Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci sa carrière? Kan mooy Soxna Mame Bousso? Ak lan la doon def balaa muy dugg ci lii, balaa muy entreprendre?
Ok, Soxna Mame Bousso de benn ndongo la woon rek. Jàng nañ école nag moom, jàng nañ ba sori, jàng nañ ba am suñu bac. Bi ñu amee suñu bac, comme tout le monde, def nañ suñu formation en passant par jaar naa IAM, voilà, defee sama première année. Après ma dem ESGA, comme que restauration ak yooyu noonu, pâtisserie def ma mës a neex. Ma dem benn école boo xam te nii boo fa jàngee ba pare, après da ngay dem def sa stage France et tout. Léegi foofu laa defee sama deuxième année. Après bi ma defee sama deuxième année ba pare, après ci laa dem France def sama stage et tout, ñibbisi. Bi ma ñibbisee aussi, déposé naa fii, def naa ay quelques stages fii nii si quelques boîtes de la place yu nekk fii. Mais après ma dem ba si biir, man daal sentir ma si woon sama bopp trop, parce que naturellement nag, depuis toute petite, toog si bureau genre yooyu noonu, toog benn place daal neexum, mosuma woon neex. Bien vrai que jàng nañ et tout, mais nag même bu ma jàngoon sax, dama jàng uniquement pour après ma xam loo xam te ne dinaa benn bagage intellectuel boo xam te ni dinaa mën a demal sama bopp bés bu ma ko bëggee et tout. Te jàng nañ si école yu cher lañ jàngee et tout. Nga jàng, am say diplôme, pare def stage, ñu lay woo, boo stagé dem ñëw, duñ la jël, ngay déposer et tout, mais stage rek la ñuy gën a bëgg que ñu lay employé ak yooyu noonu. Léegi après nag ci laa toog quelque temps, defuma dara, ma toog. Après ci laa marié wu. Léegi bi ma marié woo nag, quelques années après, ma ne pourquoi pas ma xool ci lan loo xamante ni dinaa si mën a yëngu, loo xamante ni dama indil, dina mën a subvenir samay besoins ak dinaa mën a faj sama soxla et tout, ba pare en même temps di daanaane sama doole, en même temps di nekkaale ci la war daal, ci li ñu war daal. Bi may soog a commencé, bi may soog a marié wu, defuma woon dara, damaa toogoon noonu rek. Mais après, depuis décembre daaw, léegi ci laa kii, ci laa toog rek, jékki-jékki sama papa, nii la demee, sama papa moo ma jékki-jékki rek may ma xaalis. Ma ne ko: "Waa pa, lu tax nga may ma xaalis?" Mu ne ma: "Dama laa gëj a may xaalis noonu." Léegi ma ne: "Ah, kon xaaral, comme que li dañ ma kaa may, xaaral ma xool lu ma siy def." Ma jël ko ci lii laa njëkk commencé nag, cosmétique. Ma dem jënd samay produits, parce que dañ ma doon laaj tout le temps: "Mame Bousso, looy diwoo, looy diwoo?" genre yooyu. Man leen: "Man li may diwoo, man maa koy composé sama bopp." Ñu ne ma: "Ah." Léegi bi ma njëkkee am xaalis boobu nag, loolu laa njëkk xalaat, ma ne xaaral ma essayé. Ma dem marché, jënd yi may jënd, ñëw toog sama kër defar comme nii rek, vente en ligne. Boo ko amee say xarit, nga wan leen ko, mu intéressé leen, ma dugal ko sur WhatsApp. Léegi après ma gis ma am ay commande, may defar ay crème pour le corps, defar ay savon yoo xam te ne man maa koy composé sama bopp, parce que man naturellement ay produits naturels daf ma mës a neex. Léegi après période boobu nag mu tombé ak période sedd, ma boole ci ak di defaale ay huile de baobab, di ko def ci ay bouteilles spray yu 60 ml, di ko jaayaale, di defar ay crème de visage, defaraale ay kii, ay lait pour le corps ak lan, waa trois kii yëpp, trois produits yooyu noonu laa amoon. Ak amaale ay huile yoo xam te ne nii dama ko doon jëlee, dafa am sama benn copine ba ma ko doon jëlee Maroc, ma koy jaayaale ay huile de curcuma, ay huile de rose, ay eau de rose. Mais yooyu noonu yëpp dafa doon dox, wax dëgg Yàlla. Léegi après nag ci laa gën a focaliser woon ci loolu. Mais bi ma ñëwee ba instant bii nii nga xamante ne nii, xam nga période été moom, diw moom mooy loolu. Sénégal dafa xaw a tàng, boo diwoowee moom da ngay xaw a sonn. Léegi de ce fait, yenn saa yi dina am ay commande moom, ba léegi maa ngi am ay commande yoo xamante ne nii maa ngi koy defaral sama bopp, mais bariwul woon comme ni mu baree woon si période sedd bi. Léegi après nag ci laa toog nag benn jour, sama borom kër ci période koor gi noonu, mu may indil ay produits yoo xamante ne nii comme genre cere yu ñu defaree Touba, léegi ak ay sankal ak araw ak caakri. Léegi ma ko doon essayé nag di ko defar. Léegi après quelque temps mu koy indi tout le temps, mu koy indi, mais su ma ko toggee mu neex ak genre yooyu noonu. Léegi après ma wax ko. Léegi nag semaine, dama toog semaine dernière rek, yàggul de, y a à peine une semaine, 10 jours yooyu noonu, sama grande sœur ñëw fi nag, ma wan ko ko, ma koy wan produit yi, ma ne ko: "Bercy, léegi lii de dañ sama borom kër da ko fiy indi, léegi doo ñëw ñu liggéey si genre yooyu?" Di ko tooñ. Mu ne ma: "Mame Bousso, essayel rek, mën boo essayé mën na am mu jàll, essayel rek." Noonu la ñëwee. Léegi après ma woo sëñ bi nag, wax ko ko, ma ne ko: "Man de yëg ma doon indil fan yi ñu koy utiliser, dama bëggoon ma def si kii daal, ma entreprendre si daal, xool naka lay demee, parce que gis nga Dakar et tout, xale yi appartement ak xale yi nga xamante ni dañuy liggéey, du ñu am jot, te xam nga cere dafa metti, dafay jël temps et tout." Ma ne ko du ñàkk dina leen intéressé ak ñeneen sax ñi nga xamante ne ñoo ngi Europe, ñoom dañuy soxla produit yi nii. Et après affaire bi nag noonu la demee. Mu ne ma: "Ah, intéressé na la?" Ma ne ko: "Waa."
Léegi bu fekkoon moom déjà mu am benn société SARL boo xam te ni mu ngi ci norme yépp industrielle dans transformation café Touba lay def. Depuis Thiès la koy defee. Léegi mu ne ma léegi soo bëggee man mën naa la porter, nga xam te ni si sama société, bu ko defee di nga kii daal, di nga formel et tout, di nga am autorisation pour defar produit, parce que xam nga lu jëm ci wàllu lekk moom dafa war a tegu si yoon. Parce que luy dugg si biir moom, bu ci xasee ba dugg jeex na. Alors booy jaay nit, da nga leen war a jaay loo xamante ne nii leer na la ni que si anam yu leer nga ko defaree et tout. L'idée m'est venue comme ça rek, par lii rek, ma ne ah léegi pourquoi pas ma essayer. Léegi ñu ànd maak moom, ñoo ànd ba division du commerce, ñu dem wut autorisation yi, yóbbu échantillon yi, mu jaar, day jaar laboratoire et tout, ñu xool ko ba xam ndax dëppoo na ak charte yi nga xam te ni moom la lekk di laaj. Ñu daal di noonu daal la commencé. Mais avant boobu, Alminatu café bi maa ngi ko doon def si koor gi. Sachet yii nii ngay gis nii mooy yii nii, sachet 500 grammes yii nii, ci koor gi laa ko commencé woon. Dama koy def lii moom café Touba boo xamante ni café kese la, raxul dara dara dara, à part jar bi nga xamante ne ni moom la. Am na ci ñoo xamante ne dañ ko bëgg, am na ci boo xamante ni du am jar. Au choix la, yaay xool bu fekkee ne jar bi da nga ko bëgg wala bëgguloo ko, parce que am ñoo xam jar mënuñu ko supporter noonu. Léegi société lii yàgg na moom, bii moom sama borom kër ba mu ci nekkee, ça fait des années. Ci lii laa ko fekk et tout. Léegi nag après ci laa jël turu Alminatu bii nii. Alminatu bi moom laa jël nii pour kii, pour céréales yi. Léegi après nag ñu def ko nag boole café bi ak céréales yi. Léegi café bi ñu ngi si ay projet yoo xamante ni bëgg nañ ba am, dem nañ ba nu ma koy waxee sax, bëgg nañ dem ba am suñu yoo xamante ni sachet yoo xam day amaale logo bi, day wàccaale noonu, am sachet 250, am stick yi comme ni ko yeneen kii amee, yeneen gamme yi amee et tout, ba nga xam day accessible daal. Loolu daal mooy projet bi nga xamante ni am nañ ko pour café bi, te ñu ngi si bu baax a baax. Léegi pour l'instant nag bii moom li tax ma lancé ko dafa ñëw ak Tamxarit. Léegi ma ne pourquoi pas ma lii en une semaine laa ko defar. Comme que lu bees la, il faut nga wane si yow sa bëgg-bëgg daal pour nit ñi mën la si bëgg, mën la si fekk si. Boo ci rayulee sa bopp tamit du sotti.
Est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci nan ngay defaree cere bi?
Man cere bi nii lay demee, dañ ma koy defaral, Touba lañ ma koy defaralee. Sama borom kër sëriñam soxnaam moom ma koy defaral. Léegi su ko defaree, man suñ ma ko indilee Dakar, man dama koy jëlaat sotti ko. Su ma ko sottee, xool ko genre yooyu noonu, vérifier ndax amul leen lu ci topp, lu ci àndul ak yooyu noonu. Après ma layaat ko. Su ma ko layee, dindi cere bi nga xam te ne cere bu sew bi la, dama koy dindi à part, parce que boobu am na ñoo xam te ni bëgg nañ ko, boo xam cere bu sew la ñu gën a préféré, am ñoo xam te ne cere bu dijj bi la ñu leen gënal. Léegi de ce fait nag après ci laay jël sachet lii. Sachet bi ma ko jënd sachet neutre la. Léegi après ci laa def infographie bi, après dem ñu tireel ma ko et tout. Semaine bi 2 jours yëpp si lii laa nekkoon. Taf bi rek dafay jël temps, dafa metti. Léegi bu ma ko tafee nii nag ba pare, après su ma paree nag jël sama balance, daal di koy kii, daal di koy peser. Xam nga cere moom, ku la teggil coono bi rek moom teggil na la lu bari. Nit ñi bëgg nañ ko, mais cere dafa metti, diggante dem wut dugub beeg sebet ko, lii ko yàq ko, yóbbu ko machine ñu walal la ko, nga ñëw bëgg mooñ. Boo mooñee déjà di nga tay, soo tayee dindi ko, parce que procédure cere yëpp xam nañ ndax man maga ma yar, sama maama ma yar. Dama daan liggéey et tout, dama daan liggéey te dama bëggoon liggéey yu xam ne dafa jëm ci wàllu wàññ ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla, bu ma xamee affaire yu bari tey jii, c'est grâce à moom, parce que ba léegi nii, mais bien vrai que mag la, mais ba léegi mooy mooñal boppam cere ba léegi nii ma lay wax, te elle est de 32. Imagine nga loolu. Boo ko tayee dindi, boo paree di nga toj. Soo tojee lay, soo layee ba pare nga soog a laalo. Soo laaloo ba pare delloowaat encore tey. Xam nga loolu ça prend du temps. Su fekkee ne que da ngay liggéey par exemple, di nga bëgg defar mais doo ko mën, sa temps du la ko permettre. Léegi moo tax ma ni pourquoi pas ñu defar ko nii ba nga xam te ne dafa am laalo ba pare. Yow da boo ñëwee da ngay jël rek nga tàngal sa ndox, boo ko kaasee, boo toogee benn 10 minutes mu nga tëj ko mu sekki noonu. Après nga jël daal di tey. Soo tayee nag après yaay xool bu fekkee ne meew nga bëgg nga def si meew, su fekkee ni que genre da nga bëgg togg sa sauce nga togg sa sauce, su fekkee ni que tamit am nga micro-ondes tamit, boo kaasee rek, soo tayee rek, soo kiiwee, soo kaasee rek mën nga ko dugal ci sa micro-ondes directement. Mais man tamit yamuma fii nii. Cere bi nii en gamme Alminatou céréale bi, incha Allah dina am araw, dina am sankal, dina am tamit caakri boo xam te ne comme nii lay mel, pré-cuit la. Boo ñëwee da ngay kii, da ngay kaas rek, après nga tay wala nga dugal ci micro-ondes bi, ça dépend ci ni nga ko bëggee.
Ngay jigéen di entreprendre, parfois du la arrivé ngay rencontrer quelques difficultés ci liggéey bi?
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, Parce que déjà soo yorewee kër, déjà nga nekk yow kese, amoo, am nga soutien familial, mais dañ la xaw a sori, nekkuñu fi, dañoo nekk extérieur et tout. Mu nekk benn moment boo xam te ni yow tu es seul. Léegi de ce fait yow foog nga xaw a njaxlaf tuuti, foog nga xaw a kii daal, xam nooy organiser sa temps. De ce fait nga xam di nga mën a liggéey. Mais liggéey, li may wax rek mooy liggéey su fekkee ni que da nga koy def ak nu ma koy waxee, ak xol bu sedd, wala da nga koy def ak passion, avec passion, du nekk loo xam te ne lu lay teree def li ngay bëgg a def la. Lu la bien vrai que damaa yor kër, damaa yor sama ay doom, su ma waree togg damay togg, mais su fekkee ne dama am benn temps libre, damay dem consacrer ko si lii. Damay xool et tout, damay nekk si internet bi, dugg fu nekk laay xool, parce que bëgg naa li, bëgguma mu yem fii, bëgg naa mu dem ba nekk industriel, mais industriel tout en restant, comment dire, naturel. Parce que mën na nekk industriel après am ay produits chimiques ak yooyu, mais produits chimiques moom man additifs yi man yooyu man sawaruma si. Dama bëgg nekk industriel mais tout en restant naturel. Man loolu laa gën a opté.
Tey
Mais dem ba yokk daal, am ay machines yoo xam te ne moo la defal yenn liggéey yu xaw a, yenn travaux yu xaw a pénible yi nga xam machine yooyu noonu dina la ko teggil après yow, mais nga kii daal, nga resté si lignée bi nga commencé woon, ba nga xam te ne nit ñi xam nañ la si ba bëgg la si, nga bañ koo changer daal, parce que uniquement bëgg nga di produire peut-être lu bari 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 pour jaay. Non, non, dañu bëgg nit ñi consommer li nga xam te ne nii c'est made in Sénégal, mais ba pare mu naturel tamit, mais pas que bëgg rentabilité trop trop trop. Non, non, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que amoo benn, excuse-moi, est-ce que am nga benn anecdote boo xam ne mës nga koo dund mu metti la loolu nga war ñu ko mën a raconter tey?
Ah waaw, loolu moom ñàkku si, parce que loolu moom si sama produit cosmétique yi moom la ma dal. Parce que nit yi dañ lay wax ay genre ay yow ak yow di nga jàngee ba pare, yéene wuñ la woon lii. Mais lan mooy yéene wuñ la woon lii? Liggéey liggéey la, ka nga toog si bureau bi, ka nga nekk sa biir kër, ka nga nekk feneen moo si yem. Liggéey liggéey la. Da ngay wax, da ngay jaay nit yéen, mu ne ay yow, mu ne la ay yow Mame Diarra, comme ni ma bokkaloon classe am, Mame Diarra lañ may woowee, ay yow Mame Diarra da ngay jaay yi ak yow ni nga jàng, ni nga jàngee ba pare. Ay ree daf may jàpp, mais bon, garaawul, parce que ñooñu après tu les retrouves, nga gis leen ñu nekk ñoom tamit ñi ngi am seen petit business, bien vrai que ñi ngi liggéey et tout. Mais man dama nekk nit koo xamante ne nii gëmuma loolu. Li ma gëm mooy liggéey ci ni nga war a, ci anam yi nga war a liggéeyee, liggéey boo xamante ni ñàkk jëriñu la, defoo si lenn loo xamante ni lu neexul suñu borom la, te yow yaa koy defar ak loolu li nga xamante ni yaa koy superviser sa bopp, loo xamante ni day jëriñ doomu aadama. Après loolu lan moo ko gën a tedd, lan moo ko gën a féete kaw? Lu ci mel ni ñam bu ñuy jëfandikoo wala loo xamante ni nit ki bu ko utiliser pour wérgu yaramam la et tout, rawatina suñu céréales yi, suñu produits locaux yi nga xamante ni moo gën lépp loo xamante ni bàyyi nañ ko fi dem wuti ko feneen. Lii mënu koo féete kaw, d'autant plus que dañoo nekk ci période boo xamante ne nii dëkk bi dafa gën a metti daal. Peut-être yenn déplacement yi mënatoo ko. Lii par exemple soo ko amee sa kër, mën nga ko garder ay at, ay 2 ans, ay un an, 2 ans yoo xamante ne ni du yàqu, parce que produit bu kii la, bu sèche la ba pare, mën nga ko téye lu yàgg di ko utiliser. De même que boo nekkee Europe et tout, ñoom da leen di gën a arranger, parce que ñoom mënuñu am produit yii nii à leur portée tout le temps, tout le temps. Bëgg naa fexe ba di ko exporter et tout, muy dem fu nekk partout dans le monde et tout, mais pour l'instant maa ngi focaliser wu fii nii si biir dëkk bi pour ñu xam ma et tout, comme que damay soog a commencer et tout. Bëgg naa ko yóbbu, bëgg naa fexe mu tasaaroo daal, dugg si grande surface yi, mais même marché yi, boutique de proximité yépp, su fekkee ne mën na nekk aussi, pourquoi pas.
Ok, est-ce que Bousso pare na pour liggéey ak yeneen jeunes yi nga xam ne ñu ngi wut liggéey te amuñu ko?
Ah bien sûr, loolu mooy suñu yéene suñu demee ba lii yaatu. Xam bu yaatuwee mënoo ko def yow kese, mais li ma gën a privilégié mooy man entreprise familiale man laa gëm, ànd ak sama borom kër ak peut-être samay ñi ma gën a jege daal. Li nga gën a jege moom, liñ naan moom bay say weyu tànk ba noppi. Léegi mais soo demee ba lii àgg fenn fii, te obligé nga dugal ci jeune dëkk bi, te obligé nga dugal ci ku xam te ne liggéey moo ko tax a jóg, mu bëgg am ambition comme yow, dafay tax nga mën a créer ay emploi ëllëg et tout. Dina dafa nekk loo xamante ni daal mën naa yaatu daal, d'autant plus que café gii nii ñi si nekk am na si ñoo xam ne déjà am na ay emploi yoo xamante ni ay salariés leen, dañ leen di fay et tout. Peut-être lii moom commencé gu ma ko, parce que lii manuellement laa koy def et tout, mais café gi moom am na ñoo xamante ni dañ siy liggéey, ñu leen di fay, parce que société SARL la, du société bu kii.
Pare nga.
Société SARL moom ku ko dégg xam ne mi ngi ci norme yi normal pour société et tout.
Ok, pare nga pour liggéey ak tamit ñi nekk ci région yi, c'est-à-dire nga leen di envoyer produit bi ñu koy jaay foofu di la wala ñuy def livraison bi?
Ah d'accord, si, parce que déjà nii rek Thiès nii tey jii rek am naa fa commande boo xamante ni tey laa ko war a livrer. Pour commencer, région de Thiès laa njëkk ciblé, parce que comme que sëñ bi foofu la nekk, day gën a accessible ci man. N'empêche que ku ko soxla ak foo mënti nekk, Tant que moyen de transport mi ngi fay mën a dem rek moom, on est prêt pour satisfaire la selon li nga bëgg.
Ok, Mame Bousso, tey boo doon conseiller sa morom jigéen ñi, ban conseil nga leen di jox ñu bëgg entreprendre comme yow?
Waaw, loolu de moom xanaa wax leen rek ñu gëm seen bopp te xam ni liggéey moom ala kulli al moo gën loo gis. Dafa nekk loo xam te ni mënta ñàkk ci doomu aadama. Na nga nekk ci liggéey boo xam te ni lu neex suñu borom la, liggéey bu lew la. Nga bañ a gestu daal sa ginnaaw. Nga gëm, bu dee da nga am sa projet boo xam ne gëm nga ne yow lii, yow gëm nga ne li mën naa dem, nga forcer, nga xam nga gëm ko daal, nga def le tout pour réaliser li nga xamante ni yow moom nga bëgg, di bañ a kii daal, bañ a am, bañ a toog di xaar ba pare, bañ a di hésiter naan su ma ko defee est-ce que dina jàll wala du jàll. Dans tout projet moom da ngay lancer wu rek, parce que moom ñëpp am projet, yëpp ñoo am risque. Investissement du moins yëpp dafa am risque, mais l'essentiel mooy li ngay def yow na fekk loo xam da nga ko bëgg. Même su fekkee ni que daanu nga sax, di nga mën a jugaat parce que tu le fais avec passion et tout. Loolu moo tax loolu daal laa leen di conseiller, ñu entreprendre, ñu bañ a toog daal di xaar daal. Bien vrai que tamit boo yoree kër, yor njaboot, métti na, mais da nga koy jéem a gérer, nga xool noo koy kii ba pare. Tam dina la may benn opportunité boo xamante ni li tax man ma gën mu gën ma neex mooy di nga mën a veiller ci sa kër, di nga mën a veiller ci sa njaboot tout le temps. Waxuma que liggéey dem di liggéey doo ko mën, mais doo ko mën à temps plein. Mais bu fekkee ne yaa ngi sa kër di liggéey sa liggéey, di nga mën a xool say doom, di nga mën a lijjanti sa kër ba peut-être Yàlla suñu borom mën na laa dimbali ba mën ngaa kii daal, mën ngaa sàmm lu bari bari loo xam te ni yow yaa ko war a def, yow mi jigéen daal. Loolu daal laa gis.